Déedéet, déedéet. Sama nit la, mu woo ma téléphone di ma wax ay cas wala bu dara xewee mu dugal borom cas bi. Mais góor jigéen moom, man tal naa leneen lu dul puusi day. Man koy laa yor di kate, mais lan lay doyee day? Mais nan ngay gisee lëf? Mais moom góor jigéen bu màggat la, ay bëñam dem na léegi mu dee. Maanaam moom li ko tere ci as bëreetul, parce que góor jigéen bu màggat ku gis am soo xam ne jeexal na ay balam léegi mu jeex. Mais nag li may bañ mooy ku influencer jeune bu bees bi, jeunesse bi di leen yàq. Bugguma loolu. Tey gis naa ko live fu Taala mu dugg, ñoom ñaar ñuy live. Omzo li mu wax Taala nañ ko déglu bu baax doo ko continuer. Léegi ñu àgg 4000 personnes de. Maa moom réew mi, li ma leen waxoon rek, adduna bi maa ko téye. Léegi ñu déglu Omzo Zozo bu baax. Omzo Zozo li mu wax Taala, li mu wax Taala, li mu wax Taala, Omzo lu mu wax Taala. Waay ma ñëw. Omzo lu mu wax Taala, Omzo lu mu wax Taala, Omzo lu mu wax Taala, déglu leen.
Yàlla defal la ci jàmm. Fi Yàlla, Yàlla ñëpp la. Yàlla moo nekk fi.
So amore waaw. Eh waa, nu mu demee nii? Maa ngi ci live bi.
Ah waaw.
Ah waay, lëfal ndeyu loolu waay. Ah, sarab ndeyu lii waay. Omzo Zozo li mu wax Taala nan ko déglu bu baax.
Yàlla defal la ci jàmm. Fi Yàlla, Yàlla ñëpp la. Yàlla bi nekk Sénégal moo nekk Suède, nekk Paris, nekk Allemagne, nekk Amérique. Yàlla, Yàlla ñëpp la. Dama ne la ñiy wax xamuñ li Yàlla digle, xamuñ li Yàlla li xew ci àdduna bi. Fii Yàlla soo ko ñaanee mu may la, soo ko tooñee, soo ko baaloo mu baal la.
Dëgg la.
Yàlla soo ko baaloo mu baal la, parce que fii nag ci àddina lañ nekk, àddina.
Pawlish, dégg maam Pawlish. Oh, Omzo Zozo, Yàlla xam nga lan la wax ci alxuraan? Góor jigéen, maanaam puuskatu day ak ñiy joxe seen bun yi ñu leen di jam ay kooy ay day comme yow. Yàlla def ne buñ jaaree yoon wii, boo taseeg ñoom 40 jours loo julli Yàlla du ko nangu. Xanaa kon du yéen a bon. Yàlla nee na puuskatu day bu jaaree nii nga jaar yoon bee, mu leer na la kii day puusi day, nga gis ko dajeeg moom ne ko salaamaaleykum, mu ne maaleykum salaam, 40 jours loo julli Yàlla du ko nangu. Yàlla alag leen ba màgg ba màbbal ab dëkk, dëkk lëmb, Yàlla wëlbati ko ci mbirum góor jigéen. Nga naan danay ñaan Yàlla. Yow moom góor jigéen bu màggat nga, ndax say ball ci des bëreetul. Yaa ngi nii, kenn xamul looy nurool. Say bëñ dem na, daanaka sa bëñ yi li ci des boo ko compté woon matul 10. Léegi nga màggat. Mais nag kuy influencer sunu jeunesse bi la nu bañ. Léegi nag message na ma Omzo, message na ma, déglu leen message am, après ma ñëw ci man ak moom.
Adamo, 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 ñaata yoon laa la woo? Adamo, man fekkuma ak yow ay saaga ndey, dama bëgg mu leer. Man dama ne la nga génn ci sama vie. Man loolu xaritoo ma ko, àndandoo ma ko, kafuma ci, réew ma ci. Dama ne waxal ak ñi ngay waxal, nga génn ma ci. Ku la neex na mën nga tudd turam. Fan yëpp ba nga dugalee kaawu góor jigéen ñi laa la woon ne la Adamo, bàyyi li wax yi, nga dem toppatoo sa soxla, nga liggéey sa liggéey. Faale woo ma, respecté woo ma, waaye nag du ma nangu nga may saaga. Man ku dul yow sax du ma nangu may saaga. Yaa ngi may dégg? Man nag ku ma xamul mooy dugg ci man, waaye ku ma xam dëgg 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 dëgg, soo tëddee di nelaw, suñ la yee ne la am soo ngi ñëw di nga yeewu. Fekkuma ak yow ay saaga nday, fekkuma ak yow ay wax di delsi. Jàmm ak salaam laa fekk ak yow, ak kaf ak ree. Doo ma dépassé, duma la dépassé. Waaye nag duma nangu ngay dugg ci benn live di ma saaga nday. Na leer de. Dinaa woo léegi Waly Seck nag, wax ko li ma koy wax, mu avertir la.
Wax ak yow nga génn ci man. Mën naa may lu nekk nit ba mu def ay saaga nday. Adamo, encore une fois, fekkuma ak yow ay saaga nday. Dama bëgg na leer. Waxal ñi ngay wax nga tudd seen tur, sama yoon nekku ci kenn, parce que man bokkuma fee kenn ndey ak baay, ànduma fee kenn, xaritoo ma fee kenn, bootuma kenn, dugaluma ci kenn ci benn fii. Sama vie laa soxla, sama bopp laa toppatoo. Boobu ba tey yaa ngi saaga nit ñi, ku nekk yaa ngi tudd turam. Waaye nag dama ne man def ma xarit moo gën def ma noon. Man kenn du noonoo ak man. Xam nga lu ma bëgg? Nga toppatoo sa soxla, nga toppatoo ñi ngay toppatoo, nga saaga ñi ngay saaga. Yaa moom sa bopp, ku la neex saagaal. Waaye sama tur Amzozo, bul ma dugal ci gaam bi, sama yoon nekku ci. Yaa ngi may tooñ nag te bugguma am ak yow problème. Boobu ba tey ñu ngi lay ruux naan la Amzozo, Amzozo. Ah, maa ngi lay wax nag, te li ma lay wax dama la ko, dama bëgg nga denc vocal bi pour ëllëg si biir nga xam ne Amzo mi kat waxoon na ak man. Man nag samay wax du bëri, sama jëf moo bëri. Adamo, xam nga lu ma bëgg? Bul ma saaga ndey, te bul wax samay wax, te bul korop sama line. Adamo.
Léegi déglu leen man li ma tontu. Déglu ngeen Amzo. Amzo, déglu ngeen ko. Déglu leen man li ma tontu. Amzo, tey yéen ñëpp, tey yéen ñëpp lay toj seen lëfal ndey tout. Yow ak Kuis ak Jaaba Siraaw ak nu mu tuddati, góor jigéen yi nekk fii yëpp lay teppi seen data ndey. Amzo, man ci dëkk bi laa dëkk, màggee fi 17 ans, maa ngi fi yor sama passeport. Man plainte dama koy ruy naan. Man plainte sama tuun gi laa koy dugal di ko day. Góor jigéen nga nekkal sa góor gi ñu bopp, mais ay influence ay seen moom, yéen ñëpp laay boole toj seen lëfal ndey. Kooku maa la ko wax, wol Wally Seck. Amzo, sama tontoo ngi noonu, te noonu laa koy defee. Sa waay, ñun dëkku lislaam la nekk fii, dëkku maam Limaamu Laay, maam borom Tuuba, Alaaji Malik Bu Kunta Njaasaan, Baay Ñas. Puuskatu day dañ ko fii tere. Hé Omzo, fii kenn du fi kattee tuunu ndeyam puusi day. Yow mën nga puus say day Sweden gi nga nekk, mais influence ay jeunes pour ñu doon góor jigéen, ma toj seen data ndey yéen ñëpp. Sa waay, guerre bii ku ragal nga katt sa ndey. Woowu ma ndey yi kenn ne la kay geeral ma. Dama leen a woo ngeen def groupe, ma dugal leen ci. Bu dee da ngeen di ruux wala yoru leen ay dambal wala ay xuur, ngeen polosé seen dëjëw ndey ba siin. Man awma lu may ragal, tiituma dëjëw ndeyam. Xeex góor jigéen ci jaamu Yàlla la bokk. Képp koo xam ne da ngaa nekk ci groupe bi di ruux wala ngay daw sa 37 data yaay, fii ku ragal nekku fi. Kuy ragal bu ma xam, man xaw ma ragal. Man boss des négri, l'homme qui n'a rien jamais perdu de sa valeur, l'enfant bien préparé, sponsorisé ndeyam par sa famille. Xaw ma ragal. Kuy ragal boo ma jegee man naan sa regalu ndey. Omzo, man duma tiit. Ci dëkk bi laa màggee, fii laa màggee. Man aw ma lu may ragal. Wax naa la ko ci vocal bi. Plainte damay ruy ndeyam naan ko, wala ma dugal ko sama tun gi, bu ma dayee plainte bi siin la lay fekk. Am na nu muy demee sax mu ànd ak yow ba jawbe. Man dunduma yooyu te duma ragal. Dama ne la man nga def sa góor jigéen Sweden, mais influence ay jeunes déedéet. Ah, jeunes yi ngeen influence pour ñu doon góor jigéen, dañ koy tere suñ réew. Eh, kenn du puus day, puus day dañ ko fi tere. Leer na. Lëf ni mu neexee, kat ni mu neexee, data waxuma la dara, mais nga tim lëf jigéen gi simmi silib bi nga ko koy maral di sentir sa bopp, génnee say koy roof ko ko ba mu doxat korne mel ni camion bu yàgg, ngeen bàyyi ko fa, jël seeni koy dagg ndeyam tëppet, sandis ndeyam lekk ko, naari doom monte lëf tekki nag di juutu di joxe bun. Lan moo neex ci puusi day? Lan moo neex ci puusi day? Omzo, loolu duma ko may kenn. Góor jigéen, ah, influence ay jeunes déedéet. Toj seen la fal ndey ñoom ñépp. Seen yaay ngi nii, moom laay avertir nag di ko wax. Su loolu jàllee, damay ñëw ci ku ne day mariage. Góor jigéen bi nee na day mariage. Kii mooy Quiz.
Góor jigéen bu ubbi data ndeyam bii, ay jigéen ñoo fa duggoon sànq di ko dooleel. Ma répété, man Adama maa moom Sénégal téye réew mi. 6000 personnes ñoo may seetaan ci live. Déglu leen baax ma wax leen. Ku ma fekk ndey ci live fu góor jigéen nga koy défendre wala ma loolu, yéen ñëpp laa koy wax. Ku ma fekk ngay défendre góor jigéen, dinaa omelette sa job ndey. Ba leer na. Góor jigéen bi nee na day mariage, mais kii fan la nekk? Kii fu ma ko gis naan regalu ndeyam nii, ay jigéen di dugg di ko défendre. Kii duggoon doon ko défendre DJ bi, kii saaga naa ndeyam ba mu tooy. Kii boo ko xoolee xam ne lesbienne la. Xoolal ma kii, jàngal leen ma imaasam, xoolal leen ma ko bu baax. Gimiñ gi comme tuunu xëti, bakkan bi comme famille Ama Baldé. Ama Baldé na ma jéggal. Ŋaam yu wow yu dugg yi comme porte oto, bët yi comme kambu. Kenn xamul lu muy nuroo. Lesbienne bu katt ndeyam bi mu ne day défendre góor jigéen yi. Fii góor jigéen ku ko fi défendre ma teppi sa data ndey. Eh, ku fi défendre góor jigéen ma laax sa data ndey. Fii dañ fiy tere puus day. Man maa doon jël jigéen ñi di leen dugal parce que damaa bëggoon jigéen ñi réglé. Xam dem nan ba jigéen ñi ñemeetul, ma tegee leen à côté di katt ndeyu góor jigéen ñi, tapoter leen écran bi. Ku fi défendre góor jigéen ma ndekkee sa dajaw ndey sandis ko. Góor jigéen dañ ko fi katt ndeyam tere. Borom kanam gii di nuroog lëf lu bi dëddi doomu ñëpp ndeyam ak sa kanam gi ne sili bu maçon. Yow ku kat sa ndey nga. Am na ay góor Yàlla du duggoon di défendre. Ku ma fekk ngay défendre ma taf la kat sa ndey nga xam. Fi góor jigéen kenn du ko fi défendre. Kii ci ñiy défendre la bokk. Kii ñii mooy ñi nga xamante si nii koy mënu leen a satisfaire. Waxuñu dara ci koy. Ñoom Yàlla da leen a jox lëf. Ñoom tamit ñu dem ba Dubaay yattu la fa benn kooyu dénk di ko roof seen data yi, parce que nee na ñoom koy neexu leen, lëfa leen neex. Moo tax ñuy défendre góor jigéen yi. Fii ku fi défendre góor jigéen ma ndekkee sa lëfal ndey. Dama ne la, ku bañ ma sal salaatoo sa lëfal ndey, défendral góor jigéen. Live bu ma fekk góor jigéen nga jël ko sax mooy katt naa sa ndey. Jël góor jigéen damay tëbaskee sa data ndey. Nga wax ak góor jigéen ma sandit sa tuunu ndey ngay défendre. Live fu góor jigéen ku fa dugg, xam nga laa bëgg nga wax: kattal sa data ndey, génn ci li nga nekk. Puus day dañ koy tere Sénégal. Ah, yow génnal ci li nga nekk, kat sa ndey doon góor. Loolu laa bëgg ngeen di wax, mais pas ay raay raayal. Waaw, ñun kay dañ lay ñaan rek nga dimbale ñu ngir Yàlla, parce que dafa baaxul. Nekkal ci li nga nekkoon. Ku lay wax nii sa xarit la, déedéet, xamuñu loolu. Ah ah, ñooñu dañuy yaakaar ne da ngay am amour ci ñoom. Pour ñoom da nga leen di doxaan, ndax ñoom seeni sentiment noonu lañ koy yëge. Déedéet, ñii da ngay sandi seen data ndey benn par benn, da nga leen di rangale di xotti seen data ndey Tambacounda ba Ziguinchor. Loolu lañ xam, xamuñu loolu de. Góor jigéen dañ koy tere fii. Yéen a may dégg? Ok, ku ma fa fekk nag bu may kat sa ndey, gis ngeen ñi may seetaan, dofu leen, foog naa dofu leen, vous me connaissez bien. Gis ngeen ñi may seetaan, man bara maa prononcé wax dara, 2000 personnes danoo taxaw. Bu ma commencé xotteeku day dem ba 6000. Gis ngeen ñi may seetaan. Kon réglé leen ngeen nekk ay nit te xam ne kàppoo fawul. Réglé leen ngeen nekk ay nit. Ku ma fi kat. Jaaba Sira ngi nii, mooy góor jigéen bu mag bi moom ba Jaaba Sira. Moom ak Abdou daal lii leen jotee. Moom ak Abdou lii leen jotee. Dafa demoon seeti Abdou. Ba mu demee seeti Abdou di ko influencer, bëgg a jël lu bon li mu nekkee jox ko Abdou. Commencé koo soppi. Abdou nag commencé soppee ko, xam ne Jaaba Sira ci li may dugal baaxul. Mu commencé rocceeku, ñu xulloo ñoom ñaar. Mu ne ko génnal sama kër, mu bañ. Lii leen jote. Doomu xaram bu katt data ndeyam a ngi nii. Ñoom ñëpp nag neen am sooy seen yaay moo leen njaboote, mooy seen sie. Maa ngi nii, seen yaay laa njëkk. Ma ne seen yaay ci laa njëkkee doog a ñëw ci yéen. Góor jigéen fii du fa amee doole. Te fu ma leen gis ponce seen data ndey, fu ma leen gis lekk seen data ndey. Te nag yéen ko xamoo leen sax li ne xeex, xamoo leen gars yi ni nu activé. Góor jigéen bi Badu la tudd, dëkk Maroc. Badu kii moo dëkk Maroc. Ma ne ko kii moo dëkk Maroc. Badu moo dëkk Maroc. Moom tamit góor jigéen la, gis nga ko.
Bënn ba kanam lettu ay meesam toog. Sa waay, lan moo leen xiir ci puus day? La fa neex, la fa neex. Man data rek moo ma mënoon a déplacé. Ba may nekk Italie, dama daan jóge Rome dem ba Firenze katti. Bu ma kattee ba pare, gel yu mool nag like bu ma leen kattee ba pare, dan may woowaat ci saa si ne ma: "Adamo, foo nekk? Ndax disponible nga? Maa ngi Bergamo." Ma déplacé waat ci guddi gi, katti waat keneen. Lëf ni mu neexee te saf. Ah, nga xam ne dama naan jàpp dëkk ak dëkk ndax data. Yéen ngeen di puusi day. Sa waay, ay day nun koy puuse? Nan la di puusee ay puub yuy génn? Saram day, yéen a bëgg lu bon waay, bëgg a yàq jeunesse bi. Fii ku fi yàq jeunesse bi, ma toj sa data ndey. Dinaa leen jël nag benn par benn, ngeen wax seen avis. Ku fi wax lu ñàkk fayda, bu ma replier sa doxatu ndey, bu gis nga, bu ma bulee sa ndey, aéroport Blaise Diagne la lay fekk yow kese. Doo am visa, doo embarqué, danga fay toog rek di naan ndox ndax jëloo avion. Ba leer na. Mbaa leer na si yéen? Ok.
Adamo.
Yeah. Na ku ne wax sa xalaat, wàcc ñeneen ñi parce que 6000 personnes demande yi bëri nañ.
Billaay Adamo tey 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 ñëpp a kontaan, sénégalais yëpp tey, kuy sénégalais rek, billaay wallaay, sa xol sedd na.
Ok.
Parce que man chaque jour li may wax loolu laay wax. Nee naa Adamo, donte li muy def chaque jour si jigéen ñi metti na, mais tey dangaa wax dëgg te Yàlla tax, parce que ñun ay jigéen lañ, dañoo war a am doom suba, am suñuy frère, am suñuy cousin. Te gis nga li ngay xeex nii, boo ko bàyyee ba mu continuer, dama jàpp ne ñun ñëpp la mën a lor ëllëg. Te gis nga Sénégal xamuñu ko dóor ku fayu lañu xam. Man nee naa ñun jigéen ñi ñooy may góor jigéen ñi doole, parce que da ngay gis benn xale bu jigéen bu ñëw yéeg si à live Adamo, saaga góor jigéen ñi ba doyal. Su jógee ci live Adamo dem ci live góor jigéen ñi, toog naan ko yaa fi nekk ak yaa fi lii ak yaa fi laa. Man de lu ma siy wax du bari parce que damay wàcc, mais dama lay conseiller rek, bépp góor jigéen boo gis bu mu yomb ni nga koy defee ni daal, bul teggi sa tànk, ñëpp a ngi si sa ginnaaw. Man moom xam nga ma chaque jour maa ngi sa ginnaaw.
Soxna si Góor jigéen moom jarul neng nengal, saaga ndayam rek noo góor jigéen.
Merci beaucoup Marina. Merci beaucoup, kontaan naa.
Lépp nu mu neexee ngay choisir ndayam bun.
Dija.
Adamo.
Mi yaa xaaral ma ñëw.
Góor jigéen bu fi bu fi taxawaal dañuy doxaan ndayam.
Dija ja xaaral ma ñëw Dija. Dija.
Waa Adamo. Adamo.
Ok, yow luy sa xalaat?
Eh Adamo, tey damaa kontaan ci yow. Yàlla ndaxa moo maa kontaan ci
Mais Joor bu dee sa xarit la, day dugg sa live nga ne ko mu bàyyi live fu góor jigéen ñi.
Eh man xaritoo maa kenn de Adamo.
Joor mooy may góor jigéen ñi doole.
Ah yow gis naa Waaw, moo koy may doole te yow yaa koy jël ci sa live.
Doomeraam la.
Gis nga ku ma gisati nga jëlati Joor sax, bu may kat sa day falaa lay boole. Yow waxuma la nag, mais bàyyi Joor.
Mais noo góor jigéen man laay Joor moom ma ko dem.
Joor doomu xaraam la. Waaw.
Mia Mia Saliou Mia Saliou, may ma Adamo, man lay waxal, may ma ma wax ak Adamo ba pare.
Góor jigéen bu fi taxawaal dañuy daqaar ndayam.
Waaw.
Adamo, la wax nga ne.
Joor gis naa ko sa live, dama lay avertir, moom day défendre ay góor jigéen. Te moom day bëgg ñu muy xaritool di leen yóbbaale, bu mu la yóbbaale ci loolu. Waaw, loolu laa lay wax léegi, loo wax ci góor
Mais
Waa de
jigéen?
jigéen ñee may góor jigéen ñi doole, xale yi jigéen ñi dong la.
Mia maa war a wax nag may ma ma wax.
Góor jigéen moom daqaar ndayam rek. Waxal, maa ngi lay dégg.
Dégg nga Adamo, gis nga man xaritoowu ma kenn, damay live, bu ma live fee partagé, ku bugg a yéeg yéeg. Man défendre ma góor jigéen, tooguma fu ñuy défendre góor jigéen, xaritoowuma góor jigéen. Gis nga man keroog ba nga nekkee di live am zozo waxoo ko dara, damaa meroon, mais tey ba nga daqaaree ndeyam damaa kontaan, du dëgg. Donc man li ngay xeex cause bu noble la.
Ok.
Sànq ki ngay góor jigéen bi ngay wax day mariage, maa ngi ko gis sànq, sànq maa ngi ko gis mu live di génnee ay coton naan daa indisposé, lu nekk mu koy wax. Loolu baax na ci digg réew mi. Loolu baaxul.
Ah doy na waar de.
Puus puub puus puub moom du fi amee moom.
Waa instant bi nag cause bi ngay xeex nag, man yow laa àndal daqaaral seen ndey ba kiri koro.
Puus puub du fi amee. Fi góor bu fi puus puub ñu daqaar ndayam.
Merci beaucoup Dija, kontaan naa. Mia, loo wax?
Lépp neex ngay choisir ndayam bun.
Waaju baax, nit ku baax.
Lépp neex ngay choisir ndayam bun.
Dugalal dugalal sa requête gaaw.
Góor bu fi wër bun ñu daqaar ndayam.
Yónnee leen seen demande yi, nit ku baax. Envoyé sa demande.
Góor bu fi choisir ndayam bun rek ñu daqaar ndayam.
Envoyé leen seen demande booy yi nekk ci groupe bi yëpp.
Amul demal maa ngi ñëw. Doomeraam yi di wër ndayam bun.
Ok Ja, ñëwal.
Lu ngeen di doyee bun?
Ja.
Waaw.
Ay day rek fa ne salte xaraam yi.
Kabo.
Luy sa xalaat?
Xalaat bi leen na la rek. Déjà pour commencer, déjà man dama naan ku ànd ak góor jigéen ñi, ñoom moom la ñuy njëkk a téegal ndeyam ba pare balaa dara di xew.
Non, góor jigéen.
Loolu la de.
Balaa dara di xew.
Gars yi, envoyé leen seen demande yi, yéen ñi nekk ci groupe bi. Maa ngi effacé rek. Envoyé leen seen demande yi, continuer Ja.
Góor jigéen bu fi ne di wax Dakar
Ñi ànd ak góor jigéen ñi la ñuy njëkk a téegal seen ndey balaa dara di xew, soog a ñëw ci góor jigéen ñi.
Envoyé leen seen demande yi, gisaguma leen.
Fii góor jigéen kenn du ko fi ndey nangu fii dëkk
Nit ku baax max.
Xale yi jigéen yéen leen di may
bi.
Bomb.
ndayam doole. Ñu rocc nday seen
Parce que xale yu jigéen ñi leen may doole ñëpp, ñoom ñëpp la ñuy téegal seen ndey, muy góor di jigéen.
jër nday birke taal seen coq yi ba mu xëm rek a baax ndayam si ñoom.
Live bu ñu gisati tey jii góor jigéen, live góor jigéen bu ñu gisati góor yàlla bu fa yéeg sa ñu doxaan ndeyam.
Ay doomeraam
Amul
Noonu la demee.
Serigne Saliou ay doomeraam
arrangement, amul sorte ndeyam, parce que di nga góor jigéen.